Xamante ni itam ñu ngi gis ne am na yenn bërëbu liggéeykaay yoo xamante ne ñu ngi arrêté ay contrat yu ay jeunes.
Waaw, moom moo war a bàyyi baatu solution moom ci boppam sax, parce que moom loolu fi la théorie bañ indi ko, kenn mënatul gis loolu. Léegi li am ba des mooy immigration clandestine, ñaari mbir da koo waral. Ay xale boo xam ne amagoo 30 at ne da ngaa war a nekk milliardaire. Benn ci la bokk. Influence bi nga xam ne moo ci am jëm ci parents yenn yi ak yàkkamti gi. Parce que man li ma xam ci samay kilifa, maanaam bu ma ko jëlee ci samay maam ba ci samay nijaay, ñi ci am xaalis avant bi ñuy am xaalis romb nañ 45 ans. Maanaam man jamono bi ma toll, li ma mën a lijjanti ba ñu toll ni man mënuñu ko woon, te dañoo amoon patience dal. Léegi man nag bu fekkee man amaguma 40 ans bëgg fa nekk millionnaire wala milliardaire, yàkkamti lu ne mu bëgg cee dugg, day xaw a metti. Beneen bi ci topp tamit, pression familiale bi day ñëw. Da ngay nekk xale ci kër gi, wala nga nekk ak sa mag sa rakk ci kër gi, situation am nu mu demee, wala nga nekk ak benn waay ci kër gi mu dugg ci gaal dem egg def vidéo, commencé nekk ci mbedd Barcelone yi di influence boobu jàpp la. Sa kër joxuñu la benn cër, xale yi ci koñ bi joxuñu la benn cër, loolu nekk sa bopp. Nga ne léegi lenn moo ci des, naa fexe dugg ci gaal gi dem. Ñoom bi ñuy dugg ci gaal gi xalaatuñ des ci géej gi de, egg rek lañ gis. Parce que kuy dugg ci gaal boo calculer ne mën naa des ci biir doo dugg, mais calculer woo des ci biir, egg bi nga calculer, maanaam yow fa nga jëm rek nga xool, xooloo diggante bi. Léegi nag nguur yi fi ñëw, ñi doon opposé ay jamono dañ ko doon politique. Gaal gu dem, fàtte ngeen daaw taaloon nañ fi benn quai de pêche ak benn mairie ci benn dëkk, pour bañ a tudd dëkk bi. Ndax gaal gi daa dem réer, ñu ne état bi deful liggéeyam bu waru ko. Biñ demee ne gaal gi chaviré na, waa dëkk ba génn taal quai de pêche ba, taal mairie ba. Nga xam ne loxoy politicien nga ca biir. Tey gaal déparé na Ndar, lu mat 80 nangam personne dee. Gaal déparé na Gambie, gaal déparé na fu ne dee, déggoo kenn ku yëngu. Kon xam nga ni ñi doon ruux nit ñi ñuy taal dëkk bi tey ñoo yor nguur gi. Te bu gaal masaan dem dañ koy pomper. Xam nga lu tax? Tey président tiwitewul pour massawu leen, day bañ nit ñi ñenn ñi xam ne am na gaal gu këpp. Bu tiwitee rek ñu xam ne am na gaal gu këpp, mu bañ mu siiw. Léegi ma ngay massaw accident bi nga xam ne ñeenti bakkan na ci, xaw ma juróom.
Mais loolu est-ce que mën nañ jàpp ne prétexte la, d'autant plus que ne gis nañ ne médias yi ñu ngi ciy wax, parce que depuis ce matin les médias ñu ngi wax ci li nga jëm ci wàllu chavirement boobee nga xamante ne am na lu toll ci presque 40 suñu ay doom yoo xamante ne ñàkk nañ ci seen bakkan.
Ñooy làmmiñu askan bi.
Voilà, donc est-ce que
média yi non, waa xaaral, média yi bu sañoon média yi duñ ci wax, ndax ñoom ñooy làmmiñu askan bi. Askan bi seen làmmiñ mooy média yi. Moom lañ tuddee quatrième pouvoir les médias. Donte nag am na yuñ ci war a joyanti, waaye nag ñooy làmmiñu askan bi. Léegi nag ñoom dañoo war di leeral askan bi. Mais Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom mooy njiit gaal yi fi dem yëpp chaviré, dégguma bu mu ci def communiqué nag, wax dëgg yàlla. Dégguma ko de, wala gisuma ko, du ma ne nag amut. Léegi nag moom lan la ci moo tax ma ne la da koy nëbb, c'est-à-dire que bu ko defee rek ñu bari dinañ xam ne am na gaal yi, gaal yaa ngi dem di këpp. Ñoom gaal yi dem, gaal yi dem du ñoom taxuñ gaal yi dem de, waaye échec la ci ñoom, parce que dañ demoon ñoom am nañ solution. Te 2024 lañ war a régler réew mi. 2024 ñëw nañ, 2024 léegi mu jeex de, yaakaar ba tey gisaguñ dara. Léegi ndaw ñi nga xam ne ñi ngi newoon ci mbedd yi, dëgg la mbedd du jaayukaay. Moo tax ma ne leen ba ngeen di choisir rupture, waroon ngeen a xalaat bu baax lan mooy rupture. Parce que maa ngi lal fi mbedd mi, fi nit ñi jaar war a doxi seen soxla, maa ngi occupé voie publique bi ba pare di woote rupture. Kon man maa ngi toog ci kaw garab di ko gor. Bàyyi wuñ ci woon xel ñoom li ñu doon defee, bàyyi wuñ ci woon xel. Léegi kii woote rupture moom, rupture bi du ko jëmal ci boppam, ci yow la ko jëm see. Bëgg na moom oto buy jàll jàll normal, yow amoo oto. Moom mi am oto mooy xool fu mu war a jaar, moom mi am kër moom mooy xool këram nu mu def ba génn hôpital bi, nan laa def ba dugg fi, moom loolu lay lijjanti. Yow nag noo def ba jaay yóbbu sa njaboot nga tal ñu jëlee la fa. Léegi nag amuñ fuñ la yóbbu. Léegi dese woon nga benn 400 000 boo téye woon, doo ko jëndee waat bagage nag amoo foo ko teg, da nga koy passé ci gaal gi dem. Yàlla mën na dogal nga àgg, noonu nga koy jàppe. Parce que DER bii mama maire Aïda Mbodj wax, mais kooku financé da fu mu ko def, li nu muy def du ko teg di ko dépensé. Léegi li gënoon a jiitu avant ñu leen doon jëli ci marché yi, avant ñu doon arrêté cag-cag yi, mooy ñu wutal leen solution ba pare. Comme yow miñ fal amoo solution ba ne nañ la may benn mandat, mais mayal ñii 2 at. Kon yow ñaan nga 5 at te ñii seen problème moo jiitu sa bos, may leen 2 at nga tabax ay marché.
Cag-cag yi nga woo leen ne leen kaay leen wuti ay këyit. Telle période ba telle période dañuy may ay këyit. Soit nga déposé laaj benn xaaj bi nga gàddu ko, beneen xaaj bi ñu déposé ñi am permis, carte grise, assurance, matriculé moto bi. Bu ko defee moto bu këpp sa saak nga xool matricule bi, nga dem dénoncé ko, ñu xam plaque bi kan moo ko moom. Yooyu yëpp da nga koy def ci benn étape. War gaynde yi nga bëgg leen régulariser, ñoom tamit nga régulariser leen, yàngoo yi ñoom ñëpp yëpp tegu ci yoon. Mais booba da ngay jël 2 at nga muñal leen ko. Mais yow da nga ne salaamaaleykum rek. Te li ma ci gën a metti, ñoom boo waxee ñu ne non, ñun ñetti weer lañ fi def. Te ñetti weer yëpp yow yaa ngi def li nga bëgg a def, yaa ngi yëkkati ay nit, yaa ngi déplacé ay nit, indi woo solution. Ba waxee nga ne 3 weer laa fi def, defuguma dara. Man loolu moo ma jaaxal ci wax ji, solution amul. Ndaw ñi fi mu ne nii seen yaakaar dafa tas. Xam nga sëñ Sambay nee na xaw ma kuy fàtte Yàlla, waaye kiñ suul ba wan ko ginnaaw moom du ko fàtte. Waaye ku mel ne Ousmane Sonko bu fi ñëwaatee xaw ma kan moo koy fàtte, waaye du ndaw ñi. Parce que seeni baraada ba tey fayagul. Man de géejawaay gee may xëyee, ña fa nekkoon daan ma saaga ak xas, su may xëy fa laa leen di bàyyi ñuy ataaya. Guddi lu ma guddee guddee wàcc ña ngay ataaya ba tey. Jakarta yaa nga taxaw. Wax dëgg Yàlla kañ la ñuy am xëy nag xaw ma ko. Te man de wax dëgg Yàlla su ma xëyee liggéey sama kër de ba ma fa gëjee yendu kenn xamul kañ la. Waaye ñoom de heure bu ne des fois sax ñoo may déposé seen cag-cag yi. Léegi nag bu fekkente ne man ak ñoom, man mi leen doon wax du waaja, ñoom ñu ne ñooy waaja, nañ dem ba ci kanam. Man de fi mu ne nii nu ma yóbboo sama maam Màkka laa bëgg, xaw ma nag ñoom.
Très bien, am na solo Abdou. Sëñ Saliou, ba tey si question bi nga xamante ne moo jëm ci wàllub immigration irrégulière bi, presque mën nañu wax ne lu toll ci 250 candidats yoo xamante ne fii ci fan yi rek daat nañ leen intercepté, ñenn ñi ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu ngi wax itam yeneen 70 yoo xamante ne ñu ngi tagee fële nga xamante ne moom moo di ca Tunisie. Jafe-jafe yooyee nga xamante ne ñu ngi koy nemmeeku ci sunu ndaw yi ci géej gi, te ba tey jii mu mel ni sunu autorités yi dañoo xaw a afoon un peu ci question bi jëm ci wàllub immigration bi.
Waaw, ñu tàmbalee ci wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci ñi nga xamante ni ci ñoo ci ñàkk seen ay bakkan, jaale ko seen ay mbokk, di ñaan sa borom teg leen loxo ba ñu attan ko te mën koo muñ. Ñi nga xamante ni si dañ ci am ay gaañu gaañu, sa borom fëgg seen bopp ba ñu jóg. Ñi nga xamante ni si nag mucc nañ ci, mu jaral mu doon leçon ci ñoom. Dañuy comprendre que ni li nga xam ne mooy immigration phénomène la boo xam ne ci àddina bi yépp la, àddina bi yépp. Da ngay gis tey bi ñuy wax problème Nicaragua, on parlait des Mexicains ak ñu baree bari ñuy jóge foofu di dem aux États-Unis. Ñu gis ni la population européenne dañu naan elle est vieillissante parce que jeunes yi dañu jël di dem si yeneen dëkk. Ñun nag lii doonoon loo xam ne lu yàggoon la ci jamono, dem ba benn période nga gis ni Sénégal ñu ngi commencé léegi nag di jël phénomène bi nga xamante ne si mooy gaal yi. Mu débuté ci régime président Abdoulaye Wade. Bi mu ñëwee, il avait pris l'initiative moom pour stopper loolu, que dañu woote CICES. Certainement Babacar Thiam est à l'écoute, c'est lui qui le pilotait. Ñu toog ak ñi nga xam ne ñoom la ñu indi woon, ñu waxtaan ak ñoom, ñu tëral yeneen xeetu programme. Parce que toll ci faj soxla bëgg ko mu të mën naa yóbbe nit ci lu ne. Ndax toll ci foo war a fajee aajo, foo waree wallu waa kër gi, foo waree wuutu wayjur yi, mu të mën na la yóbbu ci lu ne. Délinquance bi ñuy gis, insécurité bi ñuy gis, yu baree bari ci yooyu lay découler. Mais nag am beneen phénomène boo xamante ni si bu kenn rafetluwul la, muy bii nga xam ne mooy immigration bi. Président Wade dafa demoon def presque séminaire fii